Tey ñu ngi jàng saaru hajji. Dafa am ñu ne saar wi madaniya la, ñu ne makkiya la. Xam naa nag bëri na wax yu ci nekk yoo xam ne waxinu suwar makkiya la. Donte am na ay àtte yu ci nekk yoo xam ne mbiru haj la. Bismillahi rahmani rahim. Mu ne yaa ayyuhan naasu, te yéen nit ñi. Waa Makka ak ñépp ci yem. Ndax li ñoo wax ñépp ko war a bàyyi xel. Ittaqu, na ngeen ragal rabbakum, seen borom. Na ngeen ragal seen borom. Topp ko ci lim leen sant. Wattandiku lim leen a xaaye. Kenn ku ne loolu mooy li ko war diggante mook boromam. Inna salsalata saati. Naka rëng-rëngi bis penc. Mooy yëngatu bu tat bi suuf si di yëngatu. Boo xamee ne bés penc jege si na. Mooy tegtale jege si bis penc. Yëngatu boobu le moom lañu wax. Suuf si mooy li yëngatu. Waaye jege saa moo koy waral. Ñu jël salsala bi wét ko ci saa. Dafa mel ni jël feneel wét ko ci sababam. Kon affaire bi majaas la. Inna salsalata saati. Naka rëng-rëngi bis penc mooy rëng-rëngi suuf si buy tegtale dikk ak bis penc. Loolu de shay'un dara la azimun lu daa ci màgg de. Mu ne bu dikkee day, ah, ñëpp dañ ko yëg de. Dana tiital ñëpp de. Ndax xeetu mbugal la. Te nit ñi mu mbugal. Yawma tarawnaha, bis boobu da ngeen gis rëng-rëngi boobu. Rëng-rëngi boobu buñ ci àggee, tazhalu, dana fàtte ci sababam. Kullu murdiatin, bépp aji nampal. Amma walis li nga xam ne ardaat, nampal na ko. Mu ne bis la bu xam ne buñ ci àggee tiitaange ji dana fàtteloo jigéen doomam ji sax weenam di ko namp. Dana fàtteloo jigéen doomam ji sax weenam di ko namp. Murdi mooy aji nampal. Ku xam ne jaadu na mu nampal rek. Ndax bindareem nangu na mu nampal. Kooku la ñuy wax murdi. Waaye murdiatu moom buñ ko waxee mu am, demal waay. Murdiatu moom buñ ko waxee moom, mooy koo xam ne jamono bii ñu ngi sax weenam di ko namp. Waaw, murdiatu moom bu xamee taa, mooy koo xam ne jamono boobu ñu ngi sax weenam di ko namp. Waaw, bis la bu xam ne buñ ci àggee, tiitaange ji mën nay àgg ci jigéen. Fàtte doomam ji sax weenam di ko namp. Xam nga tiis na lool. Tazhalu, dana fàtte. Kullu murdiatin, bépp aji nampal. Amma walis li nga xam ne ardaat, nampal na ko. Wa tada'u, te dana sippi. Kullu daati hamlin, bépp borom hëmb. Hamlaha, hëmbam. Yëngatu la bu xam ne bu dikkee, jigéen jum fekk mu hëmb doom, kera kera la koy himbi. Xamlu moom hëmb doom ci lañ koy jëfandikoo. Bu dee ximlu ñi kasra nag mooy xen sëf. Mooy xen. Wa tara, da nga gis. Annaasa, nit ñi. Sukaara, ñi mel ni ñu màndi. Nit ñi dañoo tiit ba tàggoog seen sago. Mel ni dañoo màndi. Wa maa hum, te den ñoom. Bi sukaara, ñu ñu màndi cig naan de. Te naanuñ dara leen di tax a màndi de. Waaye tiitaange ji moo leen yóbbu melokaanu màndi. Waaw, wa tara, da nga gis annaasa, nit ñi. Sukaara, ñu mel ni ñu màndi. Ndeg tiitaange ja nam demee. Wa maa hum, te den ñoom, bi sukaara, ñu de way màndee ci naan de. Te du dañoo naan dara lu leen màndal de. Waaye rek lu mbir ma la. Moo tax ne walaakinna azaballah, li fi nekk mbugalam Yàlla, shadiidun, aji tat la. Waaye mbugalam Yàlla moo tat. Ba nga xam ne kum jege doo ko ñemeeti. Fokk si nga tàggu sa sago. Lii mu ngi wàcc ci kuñ naa Nadru bnul Haaris. Mu ngi bokk ci ñi daan gën a songe yonent bi ay kàddu. De wax naan alquran mi asatirul awwalin. De wax naan su ma neexoon mu indi lu ko mel. Waaye bii di ñëw ci moom la wàcc. Mu ne wa minan naasi, nekk na ci nit ñi. Man ku xam ne yu jaadil, dana mu daggi hante. Fillahi, ci mbiram Yàlla wala ci Yàlla. Bi xayri ilmin, ci dul xam.
Am na ci ñi nga nekkat ñoo xam ne dañuy faral di daggiyante ci mbiru Yàlla, di ci wax loo xam ne teguñu ko ci benn xam. Naan almalaikatu banatullahi, naan alquran asatiru lawwalina, de weddi itam dee dekki. Am na ñu koy def de. Saxalal giñ saxalal Yàlla doom, tegewut ci xam-xam de. Weddi giñ weddi alquran naan asatiru lawwalin, teguñ ko ci xam-xam de. Weddi giñ weddi dekki itam, teguñ ko ci xam-xam de. Te yooyu ci la ñoo nekk di wax rek. Wa yattabi'u, muy topp ci daggi hanteem, kulla seytaanin, bépp seytaane, maridin, bu daaji fetteerlu, doon koo xam ne kenn la ci awliyaawu seytaane. Li muy wax seytaane moo ko xelal, moo ko koy wax loo rek. Seytaane mi nga xam ne ku sori ci njubadi la. Mu nekk seytaane soo xam ne kutiba, dogaleef na, mooy xatteef na, alayhi, ci moom, ne annahu, naka moom, man tawallahu, ku ko méngoo, mooy ku ko topp, fa annahu wala fa innahu, fa annahu, naka moom seytaane, yudilluhu, dana mu réeral kookale. Mu nekk seytaane soo xam ne li Yàlla dogal ci moom mooy ku ko defut noonu topp ko, dana la sànk. Bu amee yoon ci sa xalaat, dana la réeral. Bu amee yoon ci sa jikko, dana la bonal. Bu amee yoon ci say jëf, dana yàq li ngay def rek. Wa yahdihi, te dana ko gindi. Xam naa sax du gindi, waaye da koo xoo mel ni ku koy gindi rek. Ila adabi sa'iir, jëm ci mbugalam safara. Seytaane mi nga xam ne ku ko topp, jëmewut ko fenn fenn fu dul safara. Ndax seytaane bëggut ci nit dara lu dul nit dem safara. Lu mu yaakaar ne bu ko ci dugalee, mën naa jur nit ki dem safara rek. Ci loolu la koy xoo, loolu la koy digal dugal itam. Wala wa yahdihi, te dana ko xoo, wala nga dana ko gindi, loolu la baat bi firi ci luxa. Waaye xoo lañ ci jublu rek. Ila adabi sa'iir, jëm ci mbugalam safara. Affaire dee dekki gi ñuy dëkk di weddi, nit dafa war a seet fam tàmbalee. Foofu ku fa dooree mbir, bu la ne mën na ko xamalaat, war nga ko nangu ci dëgg-dëgg. Mu la wax ne yaa ayyuhan naasu, ey yéen nit ñi, yéen waa Màkka yi, in kuntum, bu ngeen nekkee, fi raybin, ci sikk, minal ba'si, ci dekki, dee dekki giñ leen wax ne dana am àllaaxira, su ngeen xamee ngeen ci sikk, fa inna, naka ñun Yàlla, xalaqnaakum, bind nañu leen, min turaabin, tukkee ci suuf. Seen baay Aadama, ñu ngi ko bind ci suuf la cosaanoo. Summa min nutfatin, topp toqentu maniyu, kum mën a doon ci doomi Aadama yi, ci toqentam ndox la cosaanoo. Ca lay génnee ca baayam, dem ca ka war a doon yaayam. Summa min alaqatin, topp tukkee ci lumbu deret. Gannaaw bu mu doonee toqentu ndox, nekk ci ruhum ab diir, doon na fa deret ju way. Summa min mudxatin, topp tukkee ci suuxu yàpp. Gannaaw loolu mu doon fa suuxu yàpp. Muxallaqatin, wade wu ñu bind. Mën naa doon suuxu yàpp. Do kuñ bind bam di nit koo sotti, mu juddu ci àddina bi di ak nit. Wa xayri muxallaqatin, ak ku dut ku ñuy bind bind mu sotti. Wala dut ku namma sotti. Dem na ba àgg ci suuxu yàpp. Waaye mbubu tuuru lay doon. Lu ci nekk dafay xam. Ñu ne nit bu àggee fii, malaaka bi ñuy wàllu ruuxam dafay laaj ndax muxallaqa la wala du muxallaqa. Buñ ne ko du muxallaqa, foofu la am bi tuuroo. Buñ ne ko muxallaqa la nag, dana laaj wërsëg wi, dana laaj itam dig bi, dana laaj itam ke dana kuy texe la wala ku dul texe la. Yëpp dañ ko ko waxal. Su ko laajee dañ naan ko xoolal fañ ko bind mbiram. Boo xoolee dana xam kii luy doon mbiram. Lii de def nañ ko ñun Yàlla de. Li nu bayyina, ngir nañ biralal. Lakum, ñeexal leen. Ndax na leen leer bu baax ne ki dooree nit fii daal, war na ko mën a xamalaat bu nammee xamalaat ko. Ngeen man cee dëgg def ko aaya buy tegtale dëggu dekki. Wala li nu bayyina, ngir nañu biral. Lakum, ñeexal leen.
Wa nuqirru, danañu saxal ñun Yàlla. Fil arhami, ci ruhum yi. Te mooy biiri ndey yi. Maa nasaaw, lu ñu soob saxal ko fa. Ilaa ajalin, ba ci dig musamman, bare bu ñu tudd. Doom nag buy sotteeg bu dul sotti yépp, bu demee ci ruhumu ndeyam, dana fa nekk la Yàlla dogal ne moom la fa nekk. Su àggee ci waxtu wam war a génn mu génn. Buy muxallaqa mu génn nekk tàmmatul xalqi. Su fekkee nekkul muxallaqa mu génn xayra tàmmatil xalqi. Waaye lépp daal foo ko sama borom xàpp rek fa la jëm. Wa nuqirru, danañu saxal ñun Yàlla. Fil arhami, ci ruhum yi, te mooy biiri ndey yi. Ci la ñuy na saxal. Maa nasaa'u, lu ñu soob saxal ko fa. Ilaa ajalin, ba ci dig musamman, bare bu ñu tudd. Liñ wax ne moom la ko yaay ji di hëmb. Nangami weer la, nangami weer la, nangami weer la. Summa nuxrijukum, ndax du loolu la?
Waaw.
Summa nuxrijukum, topp ñu génnee leen nag ci seen biiri ndey. Tiflan, mbirom ngeen di ay gune. Su ko defee nit ki nag bu nekkee ci ruxumu ndeyam, diir ba nga xam ne ca la fa war a nekk, ba war faa génne, dafay jógee dikk fii ci àddina. Buy ñëw nag ak gune lay do. Summa, topp ñu dundal leen. Li tabluxoo, ngir ngeen jot. Asuddakum, seen mat ak kattan. Su doxee gune nag, day nekk di màgg. Sama borom di ko dundal. Waxtu wu ne muy ko xamal lum xamu doon. Da ko yokk kattan bu mu amu doon. Ba mu àgg ci kattan lu matala. Wa minkum, nekk na ci yéen sax nag. Man ku xam ne yutawaffa, des na ko faat. Ci njëkk muy jot mat ak kattan. Am na ci yéen ñoo xam ne dañ juddu sax, waaye du ñu àgg ci buluxul asuddi. Far génn àddina. Loolu sax dana am. Wa minkum, nekk na ci yéen itam. Man ku xam ne yuraddu, def na ko delloo. Ila ardalil umri. Jëm ci gën cay suufee dund. Am na ci yéen ñoo xam ne dañuy màggat. Dem naag dema dem ba duñ mënati dara. Duñ xamati dara. Loo leen wax fàtte nañ ko. Lu ne dañ leen koy defal. Dana am ñoo dañ àgg foofu. Am na kuñ naan Ikrama. Mu ne kuy jàng Alquran, loolu du ko dal ci dundam. Li kay la ya'lama, ngir bu dee muy xamati. Min ba'di ilmin, ci gannaaw xam. Shay an, dara. Xam ne day dem ba mel ni daal lépp lu mu xamoon xamatu ko. Lii mbir la mu xam ne nit mën na ci xamee iaada de. Ki def lii ci door ko, su la waxee mën naa xamalaat, war nga ko nangu de. Wa tara, da nga gis. Al arda, suusi. Hamidatan, mu daaji wow. Da nga gis suusi mu mel ni lu dee. Wow koŋ, koŋ, koŋ. Dal lépp àndaras. Fa iza anzalna, bu ñu wàccee, alayha, ci suusi. Almaa, ndox, te mooy taw. Ihtazzat, mu yëngatu, mooy mu jaayu. Soo xamee ne nag wàcce nañ taw rek, nga gis suuf si yëngatu. Dal di funki, ndax xam nga ne bu ci dara di sax, da nga gis ni muy funkee. Warabat, te mu yokku. Wala nga ne mu yëkkateku. Wa ambatat, te mu saxal. Min kulli zawjin, bépp xeet. Bahijin, bu daa ji rafet. Da ngay gis suuf si mu wow koŋ, comme ni mu mel jamono bii. Waaye su ci taw wàccee rek, nga gis mu funki rek. Nga gis façon gàncax bu ne dal di ci saxee ci taw bi. Koo xam ne mën nay saxalee gàncax ci taw, su la waxee mën naa génne gàncax ci biir suuf. Su la waxee ne mën naa génne kuñ suuloon ci biir suuf dekkal ko, war nga ko nangu de. Wa ambatat, te mu saxal. Min kulli zawjin, ci bépp xeet, bahijin, bu daaji rafet. Saalika, loolu ñi wax ci mbiram bind ak nit, fi mu déparé ak fi mu àgg, ak mujjanteelu naatal suuf. Lii mu ngi fàqe ko bi anna Allaha, ci naka sama borom. Moom alxaqu, mooy dëgg, mooy aji sax. Loolu li tax muy baxoo ci Yàlla, mooy Yàlla mooy ki nga xam ne xamam dafa war. Koo war a xam-xam. Xamam gi ñàkk jiitu hu ko. Ñàkk du ko topp. Xamam gi dut ci xamal ak kuy xam, kuy xamal. Bu bokkut ak koo xam ne dañ koo xamal rek, mu door xam, xel bañu doon ñu bàyyi ko mu ñàkk. Borom bi moom rek mooy alxaqu saabitu. Dafa war a xam-xam. Xamam gi ñàkk jiitu hu ko. Ñàkk du ko topp. Dut dafa xamee ci xamal ak kenn.
Wa annahu, ak naka moom sama borom, yuhyi, dana mu dekkal, almawta, way dee yi. Mooy def lépp lu dee rek mën na ko dekkal. Suuf si bu naatut mën na ci def naataango. Jëmm ja dee itam mën na koo delloo ci dundu. Wa annahu, ak naka moom Yàlla, qadirun, aji man la mu, ala kulli shay'in, ci lépp la. Moom Yàlla mën na lu nekk. Bokk na ci lu ne batu. Bokk na ci lu ne ihaada. A xamal lu xamu doon, wala xamalaat lu xamoon. Lum ci mën a doon ci biir lu ne la dugg. Lum ci mën a doon rek mu ngi ci biir kàttanu Yàlla. Wa annahu, wa anna saahata. Xëy na dañ koo xëti ci luñ nattale. Wa anna saahata. Ak naka bis penc. Aatiyatun, aji dikk la mu. Ñun ñëpp dañoo war a gëm ne bis penc luy dikk la. Laa rayba, de sikk, fiihaa, de nekk ci dikk ak bis penc. Amul benn sikk ci ne dana dikk. Su amee nut ki ci am lum sikk, la war a sikk ga ca moom ma sikk rek la nekk. Waaye dikk ak bis bi moom loo leer la. Ayaat yi tegtale ne wóor na, am na. Wa anna Allaha, ak naka sama borom, yab'asu, dana mu dekkal, man ñi nga xam ne fil qubuuri, nekk nañ ci bàmmeel yi. Bis la bu xam ne buñ ca àggee, lépp lu deexoon ak fu mu mënoon a nekk, dana fa dekkee, dem fay ji fañ ko soxlaa. Léegi nag lu jeexoon la, dañ koy xamalaat. Wala lu tasoon la, dañ koy dajale xaat. Loolu moom wuutee la. Waaye xam nañ ne képp ku deexoon moom, dañ ko xamalaat, dañ ko dekkal. Abu Jahlin ak ñim niroot, ñoom lay wax dañoo yëg seen bopp torop. Da daggihante di weddi ci Yàlla luñ xamul. Ëppale seen bopp gëm. Waaye torox fii ci àddina rek. Àllaaxira ñu dem safara. Moo leen ciy fekk rek. Waaye wa minan naasi, nekk na ci nit ñi, man ku xam ne yu jaadilu, dana mu daggihante, fillahi, ci Yàlla, bi xayri ilmin, ci lu dul xam. Moom li muy wax ci Yàlla tegu ko ci xam. Wala hudan, du càggeen gindi. Tegu ko ci benn gindeeku. Wala kitaabin, du càggeen téere. Munirin, bu daa aji leeral. Amul benn kitab sama bi bu xam ne dafa am leer goo xam ne moom ca lay gindeekoo. Moom daal mu ngee wax ndég xol bu bon rek, ndég yëg boppam rek. Saaniya itfihi, mbir moom mu da aji lem wetam. Doon koo xam ne bala ngaa wax mu rog wet gi nag ndég rëylu. Ëppale boppam gëm. Ëppale boppam topp yonent bi Yàlla bi. Noonu lay def de. Saaniya itfihi, mbir moom mu da aji lem wàllam. Bala ngaa wax mu rog wet gi nag, ndég rëylu bu xëpp. Ndég ëppale boppam gëm. Gën ko xam nga dox gi lay lem, rogee ci wet gi. Li yudilla, ngir na mu réeral kum mën a réeral. An sabilillah, walis dina Yàlla ji. Ndég rek kum mën a gàllankoor ci ànd ak yonent bi rek, dana la gàllankoor ci ay waxi caaxaan yoo xam ne tegu ko fenn. Am na ci kuffaar Makkata ñoo xam ne nii la ñu mel, comme Abu Jahlin ak ñi mu lonkool. Waaye lahoo ñeexal na kookule fi dunya, ci àddina, xizyun, toroxande. Waaye kuy torox la ci àddina, ndax rey nañ ko ca Badar. Te ba àddina de tukki nit ñi fañ koy xas, moom ak ñem ni doon. Moo tax kuy torox la de ba àddina tukki ñi ko xas de. Waa dégg nga? Wa nudiquhu, te danañu ko mosal. Yawmal qiyaamati, keroog bis penc. Azabal hariqi, mbugalam lakk. Te bu àllaaxira dañ ko lakk ci safara. Buñ ko lakkee day naan ko: Saalika, loolu toroxande ga ca àddina, tur wu ñaaw wa ak mbugalam tey mi, mu ngi fàqee ko bi maa, ci li nga xam ne, xaddamat, jiital na ko, yadaaka, sa ñaari loxo yi. Dañ naan ko yaa ko liggéey. Boo gisee ñu tudd loxo wét ko affaire bi, loxo moo ëpp solo ci liggéeyu doomu aadama. Waaye dañ ko wan na ko yaa ko liggéey rek. Ku ne xam ne li ko lakk am na ci loo ci xol bi la, am na ci loo ci làmmiñ wi la, am na ci loo ci loxo yi la. Waaye loxo moo ëpp doole ci liggéeyu zahir. Wa anna Allaha, ak naka Yàlla, laysa bi zallaamin, duumu tooñaakoon, duut borom ak tooñ. Lil abiidi, ñaal jaam ñi. Yàlla dul kuy tooñ jaam ñi mukk. Du leen tooñ, koo gis mu bugal rek, ci bakkaat la ko bugalee. Dégg nga? Du teg kenn benn sayyi'a bu mu deful. Ni nga xamee du xañ kenn benn xasana bu mu def. Kon kii lii dal ko, moo ko liggéey.
Ñi nga xam ne diina dañ ci nekkee seet rek lu leen arrangé. Su fekkee daal neex na, dugg nañ gis lu leen neex rek, ñu ne diina ji neex na, baax na. Suñ duggee xam lu leen gaar rek, ñu ne diina ji baaxul, ñu ràlli. Xam na ñoo noonu lañ mel. Wala wax ne wa minan naasi, nekk na ci nit ñi, man ñu xam ne yaabudu, danañu jaamu, Allaha, Yàlla, ala harfin, ci pegg. Maanaa jaamu huñ ci kaw xam yaqiin. Dëgg-dëgg dañoo nekk ci pegg doj rek, ku mel ni ci pegg doj rek. Ñoom daal seen diina daal, ñu ngi ko teg ci leen arrangé rek. Fa in asaabahu, bu ko jotee, xayrun, hiw. Su fekkee ne daal gis na ne moom jëmmam dara nekku ci, xalalam jàmm ngi ci rek, mu ne ah, lii diina la. In ma an na mu dal bihi ci diina. Wa in asaabatu, bu ko jotee, fitnatun, benn fitna, coono bu ko gaaree wala xopp rek, wala lu metti ci jëmmam wala ci xalalam, in qalaba, mu jàllar beku, ala wajhi, ci cëlmayam, day walbati ko a dellu ci kufru. Xëy na ay gaay la yoo xam ne dañoo ñëw ci barabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane ne tuub nañ, ba mu tuubal leen. Wane dañoo bëgg a tuub, ba mu tuubal leen. Ñu wan ko ne ko ñun daal niti xàll lañ, sàmm lañ xam. Medina gi xam ne pays la, neexul ci ñun. Dañoo bëggoon nga jox ñu sa jur gi, ñu yóbbul la ko ci àll ba, xameen la ko. Mu jox leen ak juram, boole leen ak jaamam buñ naan Midham. Ñu dem nekk ci àll ba, da ratt gëlëm ya, da naan ca soow ya, ba seen jëmm fëfëraate, ba seen kattan delsee. Ñu dal di jàmbu rey kookale, rey Midham mañ leen booleetoon, daw ak gëlëm ya. Man naa xam ñooñ ñoo moom aye bi. Xam ne daal ñoom sonnoon nañ. Buñ duggee ci lislaam, gis ne seen coono dana ci dalee rek, ñu ne arrangé na leen. Bu lislaam tegee lu métti rek, ñu ne arrangé wu leen. Wa minan naasi, nekk na ci nit ñi, man ku xam ne yaabudu, dana mu jaamu, Allaha, Yàlla, ala harfin, ci tegg. Dul ku xam ne dafa am yaqiin wala dafa am gëm-gëm ci diina, waaye maslaahu àddinaam rek moom la yaakaar rek ba tax mu ne dafa dugg ci diina. Fa in asaabahu, bu ko jotee, xayrun, hiw, su gisee lu ko arrangé ci àddina, ni ki wér gi yaram wala mucc ak yooyu ci xalalam, in ma an na mu dal bihi ci diina, mu ne waa lii de diina. Wa in asaabatu, bu ko jotee nag, fitnatun, fitna, su ko nattu gaaree nag ci jëmmam wala ci xalalam, in qalaba, mu jàllarbeku, ala wajhi, cëlmayam, day wëlbateku delluwaat ci kufru. Borom bi nee na xasira, perte na mu, adduniya, ci àddina, perte na ci àddina. Ndax loolu tax kuy dugg ci lislaam du ko yokkal dara ci àddinaam, du ko yokkal dara ci àddinaam. Wal axirata, ak ci àllaaxira, te perte na àllaaxira, ndax kufru gim deexee lu ko yóbbu safara la, lu ko yóbbu safara la. Lim foog ne mooy maslaa ci àddina, du ko doxal maslaa ci àddina, te xas na yàq àllaaxiraam, kon perte na ci àddinaam ak ci àllaaxiraam. Borom bi ne saalika, loolu le, huwa moom alxusraanu, mooy perta, almubiin, gudaaji bir. Perte àddina, perte àllaaxira, mooy perte goo xam ne lu way gàtt gàtt xel xam ne perte la de. Gis na lool. Moom jaamukatu xerem boobu la wax ne yat'u, dana mu jaamu, min dunillahi, bàyyi sama borom, maa lu xam ne la yadurruhu, du ko lor su ko bañee jaamu. Wa maa, ak lu xam ne la yanfa'uhu, du ko jëriñ dara su ko jaamoo. Moom kooku le xerem lay jaamu. Xerem mënalul kenn dara. Ku ko bañ a jaamu it dut bala mën a def dara. Ku koy jaamu it dut bala mën a jëriñ dara. Koo xam ne mënalul la dara, loo cay jaamu? Saalika, jaamu googule, huwa moom jaamu googule, addalaalu, mooy réer, albaxiid, gudaaji sori dëgg. Xam nga réer gu sore sore dëgg la. De jaamu koo xam ne yow yaa koy yëkkatee ko tëral, yaa koy toxal. Loolu ma réer manqué wu ko. Koo xam ne mënul laa jëriñ dara, mënul laa teggil genn lor, mënul la koo teg, kooku matul Yàlla.
Mu ne yad'u dafay xoote de. Dafay jaamu kooku de. Mën naa wax bi dafay am foofu. Yad'u dafay jaamu kooku de. Mën naa wax bi xem foofu. Suba boy firi aaya bi danga naan laman ku xam ne. Darruhu loram. Aqrabu moo gën a jegeñ. Min nafihi ci njëriñam. Koo xam ne buñ nattale woon ne njëriñ fa am ci moom it. Jaamu ko moom lor ga ca nekk moo gën a jege. Buñ nattale woon ne xërim fa mën a jëriñ wala mën a jëriñ dara itam. Lim la yàqal sa diggante Yàlla moo ëpp. Koo xam ne buñ nattale woon ne xam na njëriñ itam. Loram nga moo gën a diis njëriñam la. Mu ne kooku le de la bii sa bon na. Almawla borom. Kooku de ku ko def muy sa susuwaay. Xam nga susuwaay boo bon. Wala bii sa te bon na. Alansiru aji xaandoo ji. Ku ko def muy sa àndandoo. Xam nga àndandoo bon de. Man nga ko déggee noonu. Dégg nga? Wala laam gi sax boog dafa nekk sila. Nga ne yad'u dana ñaan moom kookule. Laman ku xam ne dana jaamu moom kookule. Laman ku xam ne laam gi doo ko firi xaale su boobaa. Darruhu loram. Aqrabu moo gën a jegeñ. Min nafihi ci njëriñam. Ki muy jaamu daal suñ nattale woon ne jaamu ko njëriñam ca itam. Lor ga ca jaamu ko mu hëpp. Ndax daf la yàqal jaamu Yàlla. Dana fa la Yàllay fare. Moom mënu la fa mënu la fa fare. Suñ nattale woon ne njëriñam ca. Kon njëriñ xamu ca. La bii sa bon na. Al mawla, mawla ak kookule. Koo xam ne ku mel nii mooy sa nasir. Xamagoo ku lay dimbale de. Wala bii sa te bon na. Alansir aji àndoo ji. Inna Allaha naka Yàlla, muy wax nag mbiru jullit ñi. Wax ne xéefar yi seen perte ni mel. Muy wax mu'minoona yi seen bénéfice nu mel. Ndax loolu mooy hadaf Alquran rek. Waxinam targhib ak tarhib. Moom lay boole. Ndax gis ne jaam bi dafa war a taxaw baynal xawfi war rajaa. Mu ne inna Allaha naka Yàlla. Yudxilu dana mu tàbbal alladina ñi nga xam ne. Amanu gëm nañu wa amilu te ñu jëf. As-salihaati jëf yu xiiw yi. Ñi nga xam ne iman moo ne ci ñoom. Gëm nañ Yàlla, gëm yonentab Yàlla bi. Di góorgóorlu ci jëf yu baax yi. Muy farata yi ak naafila yi. Ñooñu de Yàlla dana leen tàbbal. Jannatin ay àjjana. Yoo xam ne tajri dana daw. Min tahtiha ci suufi garabam. Wala suufi dëkkuwaayam. Alanhaaru yolnde yi. Daneen tàbbal àjjana yoo xam ne ay yolnde daw de. Ci suufi garabam, suufi dëkkuwaayam. Ay xeeti yolnde yi ñuy soxla yëpp. Inna Allaha naka Yàlla. Yafalu na mu def. Maa yuridu lu mu na ma def. Borom bi tabaraka wa taala lu mu na ma def. Kenn mënu koo teree def. Di bu nam ma teral ki koy topp. Kenn man da fanq teraanga jooju de. Bu nam ma doxaadal ki koy moy. Kenn man da fanq doxaadal googu de. Li ñu wax ci aaya bi ñaar yooyu la. Waaw, bu nam ma teral ki koy topp. Kenn man da fanq teraanga jooju de. Waaye bu nam ma doxaadal ki koy moy it nag. Kenn man da fanq def def boobu de. Mu ne man kaana ku nekk na mu. Yazunnu di jortu ne. Annaka luy mbir. La yansurahu du dimbale Muhammad haabi ci yonent bi la dellu. Allahu Yàlla. Fi dunya ci àddina. Wal axirati ak ci àllaaxira. Ku ci foog ne Yàlla moom du dimbale yonentam bi. Foog ne mën nay fanq loolu. Fal yamdud na mu tàllal. Bi sababin buum. Ila samaa'i jëm ci asamaan. Summa yaqta topp mu dagg. Ku ci xam ne. Foog nga ne ndax man ngay tax Yàlla du dimbale yonentam bi. Jëlal buum nga takk ko ci sa doq gi. Takk ko ca kaw. Nga xaru nga dee ba xam. Du tere de. Nga xaru nga dee ba xam. Du tere Yàlla dimbale ko de. Man nga ko déggee noonu. A fal yamdud na mu tàllal bi sababin buum. Ila samaa'i jëm ci asamaan. Na jël buum tàllal ko ca asamaan, takk ko ca njubbu néegam la. Wala takk ko ca kaw garab ga. Dal di ko sol nag. Wax ne day yendantaloo buum gi. Ba buum gi dagg. Su ma yàqataa topp mu wut a dagg buum gi. Waa bakkanam bi mooy dagg. Waaw, ku ci xam ne kii foog nga ne ndax Yàlla du dimbale yonentam bi. Wala foog nga ne man nga ci dara. Takkal sa bopp buum nga dee ba xam. Loolu du tere mu dimbale ko de. Man ko déggee noonu.
Wala man kaana ku nekk na. Yadunnu di jortu ne. Annaka luy mbir. La yansurahu du dimbale yonent bi allahu yàlla. Fi dunya ci àddina. Wal axirati ak àllaaxira. Ku foog ne ndax yàlla day seetaan yonentam bi. Ci àddina ak ci àllaaxira du ko dimbale. Fal yamdud na mu tàllal. Bi sababin buum. Ila samaayi jëm asamaan. Sumal yaqta topp mu jéem a dagg wayu. Na def pexe boobu. Yéeg asamaan. Fexe gàllankoor wayu. Bu mu xagseeti. Na def loolu ba xam. Loolu de mënu ko. Mënu ko de. Fal yanzur na seet nag su boobaa. Hal yusiibanna ndax dana defal, dana demal. Kayduhu pexe. Maa yaxiidu meram ma. Léegi nag bu xaroo ba dee nag. Na seet ba xam ndax la ko naqat dana ca fajoo. Du ca fajoo de. Wala bu ne fay dagg wayu. Na seet ba xam la ko naqat dana ca fajoo. Du ca fajoo de. Yàlla daal dana dimbali yonent bi. Ci àddinaam ak ci àllaaxiraam. Kum neex danga ca jëriñu. Kum naqadi boo xeboo dee. Waaye dana ko dimbale. Dana ko dimbale. Man nga ko déggee noonu, dégg nga. Wala man kaana ku nekk na mu. Yadunnu di jortu ne. Annaka luy mbir. La yansurahu du ko dimbale moom allahu yàlla. Nit su gëmul yàlla. Bu hóoluwul yàlla ci warsagam. Jàpp ne yàlla fa koy seetaan. Fi dunya ci àddina. Wal axirati ak àllaaxira. Gannaaw hóoluwul yàlla ci mbiram. Oo bi danga koy delloo ci man. Loolu ku ko def. Fal yamdud na mu tàllal. Bi sababin buum. Ila samaay jëm ci asamaan. Sumal yaqta topp mu dagg puroxam. Na sol puroxam mu xaru ba xam. Ndax dana ko taxaam lu dul warsag de. Fal yanzur na seet nag su boobaa. Hal yusiibanna ndax dana demal. Kayduhu pexeem. Maa yaxiidu meram ma. Maa mi maa masdariya la. Moo tax maa yaxiidu danga koy tawil masdar. Muy xaytahu. Wa kazalika. Naka noonu niñ wàccee ayaat yi jiitu nii. Lu mel ni bind ak nit ba fam jaar ba sotti. Ak mbiru suuseeg yooyu. Niñ wàccee loolu. Ansalnaahu la ñu wàccee alquran. Ayatin muy ay aaya. Muy ay kéemaan bayyinaat ñu da way leer. Ayaat yi ñi wax ci gannaaw nim demee. Noonu la wàcceeg alquran demee rek. Ñun yàlla ñoo ko wàcce. Mu nekk ayaat yu leer a leer a leer. Yuy tegtale dëggu risalatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa anna allaha, ak naka yàlla. Mën naa am anna bi ci hu bi lañ ko hati. Yahdi dana mu gindi. Man koo xam yuri dana mu na mu gindim. Ayaat yi nag leer na. Waaye ku yàlla na mu gindim nag, moo caa mën a gindee koo de. Waaye kum na mut ci moom gindi nag, a du ca gindee koo de. Su ko defee mu andi la fi juróom benni diina, juróom benni pas-pas yoo bokkut. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne amano gëm nañ. Ñi nga xam ne gëm nañ yàlla, gëm yonentab yàlla bi. Xanaa mooy jullit ñi. Walladina ak ñi nga xam ne haadoo yahuudu nañ. Mooy ñi haskanu ci yonent yàlla Muusa. Wa saabiina ak saabi oona yi. Aw nit lañ ñoo xam ne dañuy jaamu jant bi. Di jaamu weer wi. Xam nañu ne ab kuréel lañ ci yahuud yi. Ñi ne seen niti bopp lañ itam. Wa nasara ak nasaraan yi. Mooy ñi askanu ci Iisaa. Wal majuusa ak majuusi. Mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu safara. Da wax ne ñaari cosaan moo am. Ilaahu boo xam ne ci leer la fàqee ko. Mooy bind xayru. Ak ilaahu bu xam ne ci lëndëm la fàqee ko. Mooy bind sorru. Muy ñaata? Juróom. Walladina ak ñi nga xam ne asrakoo bokkaale nañ. Ak musrikoona yi nga nekkat. Xam nga juróom benn lañ. Mu ne ñile. Inna allaha naka yàlla. Yafsilu dana xatte dana xaajale. Baynahum ci seen diggante. Yawmal qiyaamati ci kero bis penci. Bu ñu àggee ci bis penci. Yàlla dana xatte seen diggante. Te mooy lan? Jël bit bi dugal ko àjjana. Ña des mu dugal leen safara. Loolu mooy xatte bi rek. Inna allaha naka yàlla. Shahidun aji seede la. Ala kulli shay'in ci lépp la. Ñoom ñi kum ci mën a doon lay sa pas-pas yàlla xam na ko. La ngay def itam mu ngi janoo ak moom. Mu ngi yor fayam itam. Boo xam ne buy xatte kenn ku ne fayam la ko jox.
Alam tara, xanaa xamuloo ne, yonent bi lay waxa, xamuloo ne anna Allaha, naka Yàlla, yasjudu, dana sujjoodal, lahoo, ñeexal ko, man ñi nga xam ne fi samawaati, nekk nañ ci asamaani juróom-ñaar. Kenn ci man dafi tërniku dogalam. Kum ci mën a doon, lum dogal ci moom rek, dana xomatu ak dogal boobale. Wa man, ak ñi nga xam ne fil ardi, nekk nañ ci suuf si. Ñoom ñëpp ñu ngi sujjootal Yàlla. Ndax kenn mënu ci fittar ne ko dogalam. Kum ci mën a doon, lum dogal ci moom rek, day ànd ak dogal boobale. Wa samsu, ak jant bi moom itam, dafa xomatu ñaal dogalu Yàlla. Wal qamaru, ak weer wi. Wan nujuumu, ak biddiw yi. Wal jibaalu, ak doj yi. Wa sajaru, ak garab yi. Wa dawaabu, ak daaba yi. Lépp lu mën a do rek, la sama borom namm ci moom, loola day na man da bañ loola xam. Il faut dafay xomatu li masiatillahi taala. Ñëpp moom la ñuy sujjoodal. Wa kasirun, ak aji bëri, minan naasi, ci nit ñi. Ñu bëri ci nit ñi itam ñu ngi toroxlul Yàlla. Comme jullit ñi seen sujjooti julli yi, ñu ngi cee toroxlul Yàlla. Wa kasirun, lu bari ci nit ñi nag, xaqa xëy na alayhi, ci moom, alxadaabu, mbugal. Waaye lu bari ci nit ñi nag duñ ñu gëm. Mbugalam Yàlla lañ xëyoo. Ndax su ñuy def lu baax itam, iman bay war a tax ñu konte lu baax la. Loola ñoom xamuñu ko. Loolu mooy li am. Wana wa kasirun, ak aji bëri, minan naasi, ci nit ñi. Ñoom itam de ñu ngi sujjoodal lillah. Wa kasirun, lu bari ci nit ñi nag, xaqa xëy na alayhi, ci moom. Dañoo sàmm anteeg baat bi moo tax ñu ne alayhi, waxuñ alayhim, alxadabu, mbugal. Waaye wa man yuhin, ku doxadal na ko, Allahu, Yàlla. Yàlla kum seddi texe haadi, te mooy kam toroxal. Kooku fa maa lahoo, ñeexalu ko, min mukrimin, jenn aji teral. Ku koy taxa mën a xam texe du ko am de. Yàlla kum seddi texe haadi, te kooka de kam doxadal, kenn mënut jox kookale tera ngay texe. Wa man yuhin, ku doxadal na ko, Allahu, Yàlla, fa maa lahoo, ñeexalu ko, min mukrimin, aji teral de. Inna Allaha, naka Yàlla, yafalu, dana mu def, ma yasaaw, lu mu sooba def. Kim nam ma doxadal, kenn man dafan ko doxadal ga. Comme ni nga xamee ne kim nam ma teral, kenn man dafan ko teral ga. Su ko defee jullit ñi ak juróomi kuréel yi ñu fi nekkat. Alladina haadu, saabuuna, nasaara, majuus, musrikoona, yawmal qiyaama. Ñaari kuréel yi le dañu xuloo. Jullit ñi ak juróomi kuréel yi le fa ñuy xuloo, mën naa xam loolu lañ ci jublu. Wala boog jullit ñi ak yahoodi ñoo doon xuloo. Jullit ñi ne nahnu awla billahi minkum. Yahoodi wax ne nahnu awla billahi minkum. Mooy sabab nuzulil ayati. Wala boo xare kera xare Badar la. Ba nga xamee ne yonent bi dajee nag waa Quraysin ba léewtoo sës. Waa Quraysin dañoo waxoon ne ñoom muhaajiroona yi lañ soxla. Ndax ñoom lañ def nawle. Su dee léewtoo nañ léewtoo ñooñu le. Tax na ñi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo njëkk a léewtoo. Muy Ali ibnu Abi Talib ak Hamzatu ibnu Abdil Muttalib ak Ubaydatu ibnul Haris. Ñett ñooñu ñoo njëkk a léewtoo keroog xare Badar. Mu Ali ibnu Abi Talib mu ngi dajee xoon ak Saybatu ibnu Rabiata. Bañ dajee xee mu rey ko, Aliyu rey ko. Mu Hamza ibnu Abdil Muttalib mu ngi dajee xoon ak Walid ibnu Utbata. Bañ dajee xee mu rey ko. Moom Ubaydatu ibnul Haris moo dajee xoon ak Utbatu ibnu Rabia. Utbatu ibnu Rabia dagg tànk bi. Bu ko defee bi mu àggee suuf, gaa yi jël ko toxal ko. Mu génn àddina. Bu ko defee moom Ali ak Hamza, bi ñu reyee ñi doon léewtoon, Utbatu ibnu Rabia def lii, ñoom ñoo jël seen jaasi yi jekkali ko, ñoo ko rey. Abdullah ibnu Mas'ud moo jekkali Abu Jahl. Bañ ko daanee nag moom Ubaydatu bnul Haaris, mu ne fa in taqta'u rijli fa inni muslimun urajji biha aysan min Allahi aliya. Ba mu waxee loolu, wax yonent bi ne ko Abu Talib, Su ma gisoon tey, dana xam ne lam waxoon jël naa ko. Wa nudhiluhu hatta nusarraa hawlahu wa nadhala an abnaina wal halaili. Bi mu génnee àddina, yonent bi ne seede na ne kii shahid la. Dafa am ñu ne loolu bi mu amee, Aliyu dafa wax ne kii yawmal qiyaama may njëkk sukk xulool ko. Am na ñu ne loolu ci laaya bi wàcce, kii yawmal qiyaama may njëkk sukk xulool ko. Am na ñu ne ci laaya bi wàcce, lu ci nekk wax nañ ko. Waaye lu mu ci mën a doon rek, aaya bi xàttan na mbir mi. Ku baax ak ku bon daal ñoo doon xuloo. Waaye xàtte bi mu ngi ci kanam. Dégg nga? Mu ne haadaani, ñaar ñi le dey. Xasmaani, ñaari way xuloo lañ. Moom de ñaar ñuy xuloo lañ de. Mën naa am jullit ñi la ak juróomi kuréeli xéefar yi nekkat fii ñooy xuloo. Wala boog leneen la, ñi ne ay asamaan ak suuf, ay àjjana ak safara, lu ci nekk wax nañu ko, wax yi bari nañ. Waaye ixtasamoo, xuloo nañ. Fi rabbihim, ci dinaay seen borom. Xuloo nañ de, ku ci nekk mu ngi naan nahnu awla billahi minkum. Jullit ñi ne nañ ñoo ca nekk. Xéefar yi ne ñoo ca nekk. Waaye xatte bi lii ñëw la. Falladina, ñi nga xam ne kafaroo, xéefar nañ. Ñi nga xam ne ay xéefar lañ. Qutti'at, daggeef na. Lahum, ñeexal leen. Siyaabun, ay malaan. Min naarin, ci safara. Yawmal qiyaama safara mooy daj seen jëmm wër leen. Mel ni yére yuñ leen dogal solal leen ko. Yawmal qiyaama safara mooy tëq ci seen jëmm. Wër leen fu ne. Mel ni yére yuñ leen dogal solal leen ko. Waaye xam nga ne teraanga juñ leen xoddee, daanaka amuñu ko. Yu sabbu, def na sotti. Min fawqi ru'usihim, ci kaw seeni bopp. Alhamimu, ndox mu tàng jir. Te itam dañoo sotti ci kaw seen bopp yi ndox mu tàng jir. Mu xam ne bu dalee ci der bi, da koy ruyal. Bu demee ba àgg ci jëmm, day guri biir bi. Yu saaru, def na gure, mooy def na ruyale. Bihi, ci ndox moomu. Maa li nga xam ne fii butoonihim, nekk na ci seeni biir. Wal juluud, ak seeni der. Yawmal qiyaama dañ leen a soppi ndox, sotti ndox mu tàng. Muy lakk seen deri jëmm. Mu nekk ndox yoo xam ne buñ leen ko nandalee, dafay guri seeni biir. Buutit bi ak bagage yi ci nekk mooy ànd jóoru. Mu doon lu xam ne bu dee wéyutoon, ñoom foofu la ñoo deexee. Waaye day wéy na. Dundu gu dul njëriñ rek moo fay nekk. Yu saaru, def na guree. Guri mooy daw ak biir. Maa li nga xam ne bii ci ndox mu tàng moomu. Maa li nga xam ne fii butoonihim, nekk na ci seeni biir. Wal juloo, def na ci ñorale seeni der, seeni der itam. Wala hum, ñeexal na leen ñoom xéefar yi ca foofa. Maqaami'u, ay dóoruwaay, mooy ay bolde. Min hadidin, ci weñ. Te itam foofa ci àllaaxira buñ duggee safara, ay malaaka ñoo leen a tiim. Ame ay bolde weñ. Di leen ko dóor dóor yu xiir a xiir. Kullama araado, bépp bu ñu nammee. An yaxrujoo, ba ñu génn. Min ha, tukkee ci safara. Min xammin, ngir njàqare gañ ca am. U'iidu, delloo fat leen. Fiiha, ci suuf soosu. Dafa am ñu ne safara day yëngatu yëngatu bu xiir a xiir a xiir. Yëkkati leen ba ci buntu ba. Mu mel ni fa leen a génne. Su boobaa malaaka yi ñoo leen a dóor. Ñu àgg ca tabaxu suuf. Loolu mooy maanaam kullama araadu an yaxruju minha min ghammin. Waaye foofu daanaka ñoo amuñ benn iraada. Waaye safara daf leen di yëkkati nag ca kaw a kaw. Ba mel lu leen di bëgg a génne. Foofu bu ñu fa àggee malaaka yi ñoo leen a dóor. Ñu dem ca ndejaana safara. Kullama araadu, bépp bu ñu nammee. An yaxruju, ba ñu génn. Minha, ci safara. Min ghammin, ngir njàqare. U'iidu, delloo haat leen. Delloof leen. Fiiha, ci safara. Ñu ne leen wa dooqoo, mos leen. Azabal hariqi, mbugalam lakk. Ñu ne leen tàng na fa jir. Waaye lii ngeen doon liggéey, kon jël leen ko, xañ bang fi. Su ko defee boo gisee ñu ne dooqoo, mbugal bu yàggee mën nay kare. Waaye da du doon benn façon mbugal. Heure bu nekk lu bees la ñuy yëg rek. Moo tax heure bu ne lu métti la ñuy yëg.
Atte bi mu ngi nii. Ñi de xéefar lii mooy seen mbir. Mu dem ci ñi gëm. Mu ne inna Allaha, naka Yàlla. Yudxilu, dana mu tàbbal. Alladina, ñi nga xam ne. Amanu, gëm nañu. Wa amilu, te ñu jëf, asalihaati, jëf yu yiw. Jannatin, ay hajjana. Ñi nga xam ne al iman billahi wa rasulihi mooy seen mbir. Ñu ngi góorgóorlu ci mboolem jëf yu baax yi. Farata yeeg naafila yi. Ñooñu de ëllëg hajjana lañ leen a tàbbal. Yoo xam ne tajri dana daw. Min tahtiha, ci suuf dëkkuwaayam. Alanhaar, ay alanhaaru, ay yolnde. Kenn ku nekk daal, ay hajjana la am. Ron dëkkuwaayam ay yolnde moo cay daw. Yu xallaw na, def na leen takkaayal. Fiiha, ci hajjana jooju. Min asawira, ay dawaas, ay takkaay. Min dahabin, ci wurus. Dañ leen wutal takkaay yi wurus. Da leen ko takkaayeele, da leen ko muy seen noos. Wa lu'lu'an. Dañ leen takkaayele lu'lu. Xam nga min zahabin. Wala ci asawira, asawira. Taxawaayu mafoon la taxaw. Suba barabu nasab la nekkee. Sàmmuwanteeg barabam moo tax ne wa lu'lu'an. Na sàmmuwanteeg mahallul matbon. Bañ a xool xaalul matbon. Ñun nasab la ñuy jàng. Bu doon jàng jar xam nañu koy def. Suba dafa tifu rek ci asawira. Wa lu'lu'an, dañ leen takkal itam wurusu luulu. Wa libaasuhum, seen kodday. Ñoom ñi nga xam ne amanu wa amilu salihaati. Fiiha, ci hajjana. Hariirun, hariir la, koddayal hariir la ñuy xoddoo foofa de. Wa hudoo, gindeef na leen. Ila tayyibi, jëm ci aji teey. Minal qawli, ci wax. Bañ nekkee àddina, Yàlla moo leen baaxee woon. Gindi leen ñi xam wax ju rafet, gëm ko di ko waxee. Di wax laa ilaha illallahu. Di wax subhanallahi wa bihamdihi. Di wax mboolem siikar yi nga xam ne day andi tiyaabo. Man naa xam loolu mooy maanaam wa hudu ila tayyibi min al qawli. Am nañu ne déedéet, wa hudu ila tayyibi min al qawli kay, buñ àggee foofu itam kay, wax ju rafet rafet la ñuy wax. Subhanaka allahumma. Anil axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ak taaya yi ñuy bàyyee ko ci malaaka yi. Yëpp mu ngi bokk ci tayyibul qawli. Wa hudoo, gindeef na leen. Ila tayyibi, jëm ci aji tey, minal qawli, ci wax. Ba ñoo dund ci àddina, leen Yàlla gindi woon ñi gëm wax ju rafet, xam ko di ko waxee. Di wax laa ilaha illa allahu. Di wax subhanallahi wa bihamdi. Di wax alhamdulillah ak yi demee noonu. Mën naa xam loolu mooy wa hudu ila tayyib minal qawli. Wala wa hudu, gindeef na leen. Ila tayyibi, jëm ci aji tey. Minal qawli, ci wax. Foofu ci àjjana buñ fa nekkee, ay wax yu neex rek la ñuy wax. Wax yu neex yi la ñoo dégg rek. Wa hudu, gindeef na leen. Ila siratil hamidi, jëm ci yoonu kuñ sant gi. Diina ji nga xam ne mooy yoonu Yàlla wim sant. Yàlla moo leen tànnoon gindi leen. Ñu tegee ca. Teraanga jooju mu defaloon leen ci àddina nag, bañ man di liggéeyal àjjana, moo leen indil xéewal ak tey jii. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, kafaroo, xéefar nañ. Wa yasudduuna, te ñuy tere nit ñi. An sabilillahi, walis dina Yàlla ji. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Kuñ mën a gàllankoor ci topp Yàlla, ñii la ca gàllankoor. Wal masjidi, ak jàkk alxaram jëri ju ñu xormaal. Da jéem a gàllankoor koo bëgg a dugg ci masjidul haram. Mu ne xéefar yi def loolu, seen xabar dañ ko xasaf. Wala danga ko xamee jumla bii ñëw. Allati masjidul haram mi nga xam ne, jaal naahu, def nañu ko ñun Yàlla. Linnaasi, ñaal nit ñi. Masjidul haram mi nga xam ne ñun Yàlla ñoo ko def muy fu nit ñi di jaamu Yàlla. Sawaun, aji hemoo la. Alaakifu, aji sax. Fii ci masjidul haram. Maanaam Makka lañ ci jublu. Wal baadi, ak aji màng. Mooy ku ci rosi. Masjidul haram.
Koo rot ci Makka ak koo sax Makka, ñoo xem ci war koo fonk. Ñoo xem ci buñ ci jullee xam ngëneel. Ñoo xem ci buñ ci wëtee xam ngëneel. Ñoo xem ci buñ ci moyee Yàlla du leen jig. Waaw, ñoo xem ci yooyu le. Dafa am ñu koy firee ne ku dëkk Makka, waxtu haj bu dikkee, fekk waa hujjaaj baytullaahil haram de àggalee, maanaam moomatul këram, moo gan ñee ci xem, sañu koo xaye kenn, kenn, kenn. Waaye loolu li ñuy jàng ci Alquran dafa xaw a dàq lool. Alladina uxrijuu min diyaarihim, ñoo xam ne dañ leen génne Màkka ñu gàddaay, mu ne seen kër ya ci lañ leen génnee. Kon kay dëkk Màkka liggéey fa kër kay du te yaa moom kër ga. Ak man daxala daara Abi Sufyaan fa huwa aminun, keroog fadu Makkata, yonent bi mu ngi saxalal aw nit moom seen kër. Loolu moo tax daal aya bi firee ko noonu. Moom jege na te leer na. Ki dëkk Makka ak ki de gan Makka ñooy xem ci Masjidul Haram. Ñoo xem ci war koo xormaal. Ñoo xem ci ku ca mooy Yàlla du la jig. Ñoo xem ci ku ca julli da nga am ngëneel la. Ñoo xem ci ku ca wët da nga am ngëneel la. Ba mu àgg rek. Loolu lañ ci jub, dégg nga. Sawaun aji xemoo la. Alaakifu aji sax. Fii ci Masjidul Haram. Wal baadi ak aji rot. Wa man yurid ku namm namu. Fii ci Masjidul Haram. Bi ilhaadin jeng. Bi zulmin ci sababu tooñ. Masjidul Haram. Foofu ku fa toggoo loo xam ne baaxut. Doonte saaga sab surga la sax. Barab ba déggoo ak saaga de. Doonte saaga yow sab jaam la sax. Barab ba déggoo ak saaga de. Kon waxuñ keneen mooy Yàlla far. Mooy loolu ku ko def. Nudiqhu danañu ko mosal. Min asaabin mbugal. Alim ma de muñ mettital. Nudiqhu min asaabin alim. Mooy jawaabi maanaam sartasi. Ci ngay xamee xabari inna alladina kafaru wa yasudduuna an sabilillah. Nee na ku weddi Yàlla de gàllankoor ak jullit ci topp jaamu Yàlla ci Masjidul Haram, na xam ne Yàlla dana ko mosal mbugal de. Ni nga xamee ne foofu ci alharamul makki ay def mooy Yàlla, na xam ne Yàlla dana ko bugal de. Seydina Abbas wala Abdullah ibn Abbas, yaakaar naa nanguwuloon dëkk Makka ndég ragal mbiru hurum ji. Seydina Omar radiyallahu anhu, ñaari barab la xamee woon. Benn bi nekkuloon ci hurum ji, ndég ragal mbiru hurum ji. Xam yooyu su ko bëgg a wax, foofu la koy waxee ba nekkul ci hurum ji. Wa man yurid ku namm namu fiihi ci Makka, Masjidul Haram mooy haram bi yëpp. Bi ilhaadin njeng ku ci bëgg a tooñ. Bi zulmin ci sababu tooñ, ku ci bëgg a def tooñ. Nudiqhu danañu ko mosal ñun Yàlla. Min adabin mbugal. Alim mu daa ji métital. Na xam ne dana xam lum ci jot. Muy wax ak yonent bi ba tey ci lim war a wax nit ñi. Wana nga tudd yow yonent bi. Is bawwa'naa ba ñu leeralalee ñun Yàlla. Li Ibrahima ñaal Ibrahim. Makaanal bayti barabu Kaaba gi. Suñ bay Ibrahim, ba ko Yàlla santee ne ko tabaxal ma néeg. Fa ko laaj néeg ba fu muy nekk. Moo ko wan barabu Kaaba gi. Ba mu xam ne fii la. Ak nam ko ko wanee. Ñii ne lii la, ñii ne lële la. Waaye moo ko xamal na bañ xam ne fii la. Mu xam ne fii la. Ñi digal ko nag. An luñ ko digal. Mooy laa tusrik bul bokkaale. Bii ak man shay an dara. Bañ ko wanee Kaaba gi fa mu war a nekk nag. Ba mu soobu ca liggéey ba. Bokk na ci liñ ko digal. Liggéey bi nang ko sellal. Ñun rek nañ tax daal. Moo boole kenn. Ibrahim ba muy gindeeku. Xam ne sirku amul njëriñ. Boo matagul mu kallaf. Kon li xitaab bi ci moom lañ ko jëmale woon. Waaye xëy na ñoom doon xoo daal. Ñoo ko moom dëgg-dëgg. Wa tahhir na nga laabal. Baytiya sama néeg bi. Te sama néeg bi boo ko defaree ba mu àgg. Bu ci xërëm dugg de. Bu ci xërëm dugg de. Na nga ko laabal li taifiina. Ngir way wët yi. Na nga ko laabal ba nga xam ne ku fi wët dana ci jëriñu. Wal qaa'imiina ak way sax yi. Ñi fi nekk di ko liggéeyal. Dañ ci jëriñu. Wa rukka'i sujud ak way julli yi. Rukka'i sujud mooy way julli yi. Ndax julli dafa am rukkoo ak sujud ak ñiy julli itam. Loolu lañ ko wax de. Wa addin te na nga xoote.
Fi naasi ci nit ñi. Bil hajji ci haj. Dana nanga xool nit ñi ñu haj Makka. Mu ne ko ah, man xam naa baat bu ma ñëppay déggéem. Mu ne ko yow xoote mooy sa wàll. Waaye dégtal mooy sama wàll. Ñu ne dafa taxaw ci maqaamam. Maqaam bi yëkkateku ba kowe. Wala doj mu ne Abu Qubaysi. Ci la taxaw. Jublu ci ñeenti boor yi. Boor bu nekk mu ne ayyuhan naas. Inna rabbakum bana baytan. Awjaba alaykum hajja ilayhi. Fa ajibu rabbakum. Loolu la wax ci mboolem ñeenti boor yi. Inna rabbakum bana baytan. Wa awjaba alaykum alhajja ilayhi. Fa ajibu rabbakum. Wax na ko ci ñeenti boor yi. Ñu ne baat boobale, képp ku ko xëyi woon, wax ne labbayka, kooka mooy kii dem Makka. Ñi ko xëyi woon nekk ci arhamu nisa, ñi ko xëyi woon nekk ci aslabu rijal, ñooñu ñooy dem Makka. Ne nañu ñi ko xëyi woon, waa Yaman ñoo ci xëppoon. Loolu moo taxaat mu jot Yaman. Yoonu Makka ñoo ci xëppale nit ñi. Dañ ko de wax, dañ koy wax. Dañ ne ko nanga xoo nit ñi ci haji Makka. Soo ko defee yaatuuka danañu la dikkal. Nit ñi dañ la xëy si de. Rijaalan mbir muñ de way dox ak tànk. Dana xam ñuy ñëwee dox ak tànk de jam'u raajil la. Wa ala kulli daamirin. Ak mbir muñ de way war. Ci kaw bépp gëlëm gu xoos. Dañ war itam ay waruwaay yoo xam ne fu sori la leen jëlee. Ba bala ñu ak seen jëmm dana bàcc. Wa ala kulli daamirin. Ak mbir mu ñuy war ci gannaaw bépp gëlëm gu xoos. Yaatiina gëlëm yooyu danañu dikk. Xam nga damir mufrad la. Waaye maanal jamee lañ soxla. Loolu moo tax bi ñuy indi damir, ñi sàmmanteeg maanami def noonu niswati. Ne yaatiina danañ dikk ñoom gëlëm yooyu. Min kulli fajjin tukkee ci wépp yoon. Amiqin wu daa ji sori. Boo xootee dañ la xëy si de. Xam nañoo dañ la xëy see dox. Xam nañoo dañ la xëy see war. Waruwaay yoo xam ne fu sori lañ leen jëlee. Donte suuroon nañ. Bala ñu agsi dañ dox ba bàcc. Li yashhadu ngir nañu teewee. Manafia ay njëriñ lahum ñaal leen. Fii nga leen di xoo suñ fi dikkee. Seen njëriñ àddina mu ngi fi. Ndax mën nañ fee defee tijaara. Xamee fi bénéfice. Seen njëriñ àllaaxira mu ngi fi. Ndax mën nañ ci xamee tiyaabo. Wala seen njëriñ àddina àllaaxira yépp a fi ne. Lu ci nekk wax la rek. Wa yaskuru ak ñu fàttaleku. Ismallah wala mooy ñu tudd. Ismallah turu Yàlla. Fi ayaamin ci fan maalumatin ya yu ñu xam. Ak itam ayaam maalumaat. Ñi man cee tudd Yàlla. Mooy ayaam mooy asri sil hijja. Mooy 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski. Nee na ñi mooy ayaam maalumaat. Ñenn ñi ne mooy ñetti fani julli gi. Mooy ayaam maalumaat. Ñenn ñi ne bisu Arafa. Moom lañ ci jublu, ay wax moo ci am. Su ko defee ay fan la yoo xam ne dañ di jàng ci hadis. Mu ne jaamu ci Yàlla duy xem ak jaamu Yàlla ci fan yu leen mooy. Mooy weeru tabaski bu teroo. Suñ bañoo waxee ne tey la julli tabaski. Xam naa ne nag fan yu yéeme la. Ndax daanaka ponki lislaam yi niñ ci mën a dajee ndoor, ci fan yooyu rek la mën a dajee ndoor. Dégg nga? Moom sopp nañ ci xoor de. Donte du xoor weeru koor itam. Ak jaamu la gu dëppoog ab ponk ci ponki lislaam yi. Ndaxam sopp nañ ci saraxe itam de. Donte du farata it, mook jaamu joxe la askanantoon naag xasaka. Ku ne xam na loolu. Te ci la ñuy doxal manasikul hajji. Seetlu loo ko bu baax a baax. Te ku ne xam ne julli moom du foose. Ni mën a dajalee julli ak xoor ak saraxe ak haj Makka, moom rek moo ko mën a dajale ci mbooleem fani haj yi. Fan boo yeneen fan yoo dem, lu baax lu mu bëri bëri, doo ca fekk mawsimul hajji. Loolu moo tax doo ko ca fekk. Mën naa am fan yooyu. Noonu la demee daal, moo tax ñuy wax ci liñ ci wax. Wa yaskuru ñi fàttaleku. Mooy ñu tudd ismallah fi ayaamin ci fan maalumaat ya yu ñu xam. Ala ma ci li nga xam ne razaqahum warsagal na leen ko. Min bahimatil an'am ci bahima yaa ñoom juri kër yi la. Ñu jaamu Yàlla ci bahaim yim leen jox te ñuy ay juri kër. Bahima li baaxu de wax moom la. Waaye bahima bu dul juri kër nag moom duñ ko rey. Comme fas duñ ko rey foofu. Mbaam duñ ko rey foofu. Donte ba Bahima la. Waaye nag gàtt nag, xar ak bëy ak gëléem ak nag. Yooyu la ñuy wax al an'am. Bahima yooyu ci la ñuy jaamu Yàlla ci seen fan yooyu. Ala ma, ci li nga xam ne razaqahum, warsagal na leen ko moom Yàlla. Min bahimatil an'am, ci bahima yaay ñoom juri kër yi la. Lay bahima te bokkul ci juri kër yi waxuñu ko de. Fa kuloo, man ngeen lekk. Minha, ci bahaim yooyu. Hadaya yi wala dahaya yooyu. Bu ngeen ci reyee, man ngeen cee lekk de. Wa at'imu, te na ngeen ci lexal. Albaisa, aji weñsu. Mooy ku néew doole. Alfaqira, ku daa aji ñàkk. Su ngeen gisee ku xeeyoo sarax itam, man ngeen ko cee jox de. Seen hadaya yooyu wala seen dahaya yooyu, soo leen ko reyee, man ngeen ci lekk, man ngeen ci joxe itam. Wa at'imu, te na ngeen lexal. Albaisa, aji weñsu. Alfaqira, ku daa aji tat ji ñàkk. Summa liyaqdu, topp nañu dindi. Ñoom hujjaaj baytillahi haram, suñu reyee seeni hadaya, nañu dindi tafasahum, seen tilim. Mooy sugg-sugg yoon ci seen yaram. Xam ne harmal taxoon na sañuñu koo dindi. Bu ñu reyee seen hadaya yi, nañ ko dindi. Mën nañu dindi seeni kawar. Mën nañu dindi seeni we. Mën nañu sangu dindi seeni tilim. Ba nga xam ne sugg bu nekkoon ci jëmm rek, dañ tàggoog moom. Tafas baat la bu xam ne dañ ko firee wasax. Waaye mooy bépp sugg bu nekk ci jëmm rek. Wal yuufu, nañu matal. Nudurahum, seeni nisir. Te kum ci mën a doon, lam waxoon ne fa koo def ci Yàlla, na ko matal. Sallada, ku ci sànni jamratul aqaba ci yawmi nahri, na loj hadiyum. Su lojee hadiyum, na def taxallul. Dindi mboolem tëfës bu nekkoon ci moom. Mu dem nag def tawaful ifaada. Wal yatawafoo, nañu wët nag. Bil bayti, ci néeg al atiq bu daa ci yàgg. Gannaaw loolu nañ def tawaful ifaada. Te mooy dem ci néeg Yàlla bi ci njëkk. Wët ko. Ndax mooy awwal bayti, awwal baytin wudia linnaas. Loolu moo tax mu melalee ko yàgg. Wal al atiq ba de bu ñu gorel. Dañoo wax ne ndoxam Noox ma muuroon na fu ne ci àddina si. Su moyee barabu Kaaba gi. Ndox mi muuru ko woon. Lañ ko goreeloon ci muur ak ndox ma. Mën naa am loolu moo tax ñu ne baytun atiq la. Wala déedéet, barab la bu xam ne naka jekk dañ koo xormaal. Ku ko mos a songu du la jig. Ku mos a tooñ nit lum garaaw garaaw, boo fa làqoo du la fa songee. Loolu moo tax ñi ko wax al baytul atiq. Xam nga Hajjaaj ibn Yuusuf xëy na songoon na ko. Waaye bu Abdullah ibn Zubayr moom la bëggoon génne Makka. Te mënul sotti ci lu dul loolu. Waaye duut màbb Kaaba gi ak xotti xormaam moo doxoon soxlaam. Ndax gannaaw loolu tabaxaat na ko. Su fekkoon màbb Kaaba gi la, kon la daloon Abrahatul Asram moo koy dal de. Wala yatawafu, te nañu wët. Bil bayti, ci néeg al atiq bu daa ji yàgg. Borom bi ne saalika, loolu de muy mbir mi. Mbir mi de loolu rek la. Mbir mi de loolu rek la. Waaw. Wa man yuazim, ku màggal nag. Hurumaatillahi, hormay borom bi. Képp koo xam ne mu ngi sàmm hurumatillah, li muy bañ ku ko xotti, muy ko bañ a xotti. Dexem fiñ ko xem loo. Fa huwa, moom màggal googu muy màggal hurumatullah, xayrun, hiiw la de. Lahoo, ñeexal ko. Inda rabbihi, fa boromam. Bu dajeeg boromam ci àllaaxira, day fekk muy hiiwu koy xamal njëriñ rek. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi màggal hormay Yàlla, li muy bañ ku ko xotti, nga de ko bañ a xotti, màggal gi sa hiiw lay do de. Wa uhillat, dagana leef na. Lakum, ñeexal leen. Al an'aamu, juri kër yi. Juri kër yi bum ci mën a doon, su ngeen ko rendee dagan na ngeen lekk ko. Muy seeni gëlëm bu ngeen ko lojee. Seeni gàtt, seeni nag bu ngeen ko rendee. Yëpp dagan na ngeen lekk ko. Illa ma, ndare lu xam ne yutla, def na ko jàng. Alaykum, ci yéen. Lu mooy rek yenn yoo xam ne dañ jàng mu ne dafa haram. Mooy hurrimat alaykumul maytatu. Ay boobu ñu doon jàng ci suratul maida. Fajtanibu, na ngeen teet. Ar-rijsa, lu bon. Minal awsaani, laala moom xërëm yi la. Wattandeku leen xërëm. Ndax benn salte tolluwut ni moom. Waaw, wattandeku leen xërëm. Ndax benn salte tolluwut ni moom. Fajtanibu, na ngeen teet. Ar-rijsa, salte. Minal awsaani, laala moom xërëm yi la. Wajtanibu, te na ngeen teet. Qawla zuuri, waxi neen. Musrikoona yi. Li ñoo boole ci seen Naan illa sharikan huwa lak tamlikuhu ma malak. Loolu waxi neen la. Yéen ba leen ci dugg, yéen jullit ñi de. Mën naa am loolu lañ jublu ci wajtanibu qawla zuuri. Wala lépp loo xam ne amoo ca xam-xam rek, waroo nekk da ca xuus, waroo nekk da ca doon seede itam. Loolu mooy zóor, lu la leerut, mën naa am loolu la. Xam naa lu diis la. Gannaaw xawlu zóori mooy ibadatul awsaani. Ñoom lañ boole di leen wattandekuloo. Xañ na fañ soriante wut daal. Xañ na fañ soriante wut daal. Moo tax lu jar moyu la. Gannaaw xawlu zóori mooy ibadatul awsaani, moom lañ boole ci aaya bi da leen wattande, de santaane ku leen wattandeku. Kon yaakaar naa ne daal dañoo desa sore rek. Na ngeen wattandeku lii. Hunafaa, birom ngeen de way jeng. Lillahi, jëm ci Yàlla. Lépp lu dul Yàlla na ngeen ko jox gannaaw. Ngeen jeng jëm ci diina Yàlla ji. Xayra musrikin. Wala xayra, xayra musrikin. Birom du leen way bokkaale. Bihi, ci borom bi. Bañ a bokkaale Yàlla. Hunafaa lillah. Yóbbu xaale na xayra musrikin. Waa xayra musrikin xaal la buy feddali rek. Wa man yusrik, ku bokkaale na mu. Billahi, ci Yàlla. Nit dem ba ne mu ngee def jëfi diina, da ca bokkaale Yàlla. Loolu ku ko def, fa ka annama xarra, daanaka daanu na. Mina samaa'i, tukkee ci asamaan. Day mel ni ku rëccee ca kaw, daanu fi ci suuf. Fa taxattafuhu, fëkku ko. Attayru, njanaaw. Balay xagsi ci suuf, de war a xam ku koy wallu. Rab dogondu ko, far ko lekk. Xam nga du mucc. Xam nga du mucc. Aw tahwi, wala daanu. Bihi, ak moom. Arrihu, ngelaw li. Fii makaanin, ci barab. Sahiqin, bu daa ji sori. Wala ba mu rëccee ca kaw, ngelaw li jël ko, sànni ko fu xam ne fu soree sori la. Fu xam ne ku ko fay war a wallu du ko fa fekk. Xam nga day xalaku. Te loolu bu baax a baax. Mu ne bokkaale noonu lay def nit de. Gis nga imaan, daraja bu kowe, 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 kowe la. Ndax tànn ak Yàlla la. Kon boo ci nekkee fu kowe nga nekk. Gis nga kufru, doxaadi gu suufee suufee la. Ndax xeebeel ak Yàlla la. Moo tax ki ko do fu suufee la nekk. Nit ki dem bay jëf-jëfi liimaan, jaar bi ko di def loo xam ne kufru la. Dafa rëccee ci aw jul imaan yi, dem ca kàmb kufru. Mooy fa ka annama xarra mina samaa'i. Dégg nga? Su ko defee nag loolu mu def nag, te mooy sirku boobu, dana ko tax a perte lépp lu mu liggéeyoon ci lu baax. Doxatul lu koy jëriñ foofale. Kon moom bu daanoo xala ko rek lay def. La yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu. Loolu rek lañ cay jëlee. Mooy wax bi rek. Ki nga xam ne dafa génnee ci imaan, mu dem ci kufru, xamal ne daraja bu kowe ci la rëccee, daanu ci kàmbu gu suufee suufee. Te jëllam boobule dana ko pertaloo lépp lu ko doon war a jëriñ ëllëg. Loolu mooy wax ba rek, dégg nga? Moo tax ne fa ka annama xarra, daanaka dafay daanu. Moom kooku daanaka daanu na. Mina samaa'i, tukkee ci asamaan. Fa taxattafuhu, fëkk ko. Attayru, njanaaw. Ba mooy xàggat ci suuf rek, daje rab mu fëkk ko, lekk ko. Ku koy xettali kenn. Aw tahwi, wala daanu, bihi, ak moom. Arrihu, ngelaw li. Fi makaanin, ci barab. Sahiqin, bu daa ji sori. Wala ba mu rëccee ngelaw yi da koy jël, sànni ko foo xam ne ku ko fay war a wallu du fa nekk. Kon mucc moom du ko mën a am. Loolu mooy wax bi rek. Loolu mooy wax bi. Bàyyee ko ci imaan, dem ci kufru, borom mucc du ko mën a am de. Borom bi ne saalika, loolu de mooy mbir mi. Mbir mi de loolu rek la de. Dégg nga, alamru saalik, dégg nga. Wax bi àgg. Wa man yuazim, ku màggal na mu. Sha'airallahi, mandargaale kay diina Yàlla yi. Mooy seen hadaya yi ngeen a jël, wala seen dahaya yi ngeen a jël. Su ngeen ko fonkee bu baax, de ko toppatoo, de ko duufal bu baax. Loolu ku ko def, mën naa am loolu mooy sha'airullah. Wala mu yuazim, ku màggal na mu. Sha'airallah, mandargaale kay diina Yàlla yi. Lépp loo xam ne day wane ne fii diina am na fa cër rek, dañ naan foofu sha'airullahi la. Lu mel ni jàngukaay yi, lu mel ni jaamukaay Yàlla yi, lu mel ni barabi nit ñu baax ñi. Loolu de ko màggal, de ko màggal. Fa innaha, naka màggal googule, min taqwal qulubi, mu ngi bokk ci jëfi ñi am ragal Yàlla xol. Mu ngi bokk ci jëfi ñi am ragal Yàlla xol.
Dégg nga? Waaw, mu ne ta'zimu sha'airillah. Ñi seen xol yi ragal Yàlla de dañ ko de jëfee. Loolu mooy wax bi rek, dégg nga? Min amali sawi taqwal qulubi. Dégg nga? Loolu la ñu wax, dégg nga? Wa man yu'azzim, ku màggal na mu, sha'airallahi, mandargale kay diina Yàlla ji. Mën naa am hadaya yi la ak daxaaya yi. Fonk leen. Ndax hadiyu dañ koo defal xotteku. Muy mandarga buy teg leen lii hadiyu lay doxi. Mën naa am loolu moo tax mu tuddee sha'airullah. Wala lépp lu xam ne day tegtale ne fii diina am na fi wàlla rek, loolu sha'airullahi la bokk. Fa innaha, naka màggal sha'airullah, min taqwal qulub, mu ngi bokk ci jëfi ñi am ragal Yàlla xol. Ñi nga xam ne am nañ ragal Yàlla xol daal, loolu seen jëfin la. Lakum, ñeexal na leen, fiiha, ci seeni jur, mooy sha'air yooyu, manaafi'u, ay njëriñ. Ba nga harmale ci miqaatul ihram, nga jël sa gëlëm def namm ci muy hadiyu. Ba nga rangu ko defal ko xotteeku bi. Teewut fi ba nga àggee fa nga ko war a reyee, man nga koo jëriñoo li ñoo jëriñoo gëlëm. Teg ci bagage bu xam ne dana mën a dem ak moom. Wala war ko mu dimbale la ci yoon wi. Wala bu dee xar nga jemp kënd gi. Bu dee jur bu jigéen nga man di ko rat di naan ci soow mi. Yëpp mën nga di ko ci jëfandikoo. Yëpp mën nga di ko ci jëfandikoo. Ilaa ajalin, ba ci dig. Musamman, ba de bu ñu tudd. Fekk ba mooy àggee fañ ko war a lojee rek. Suñ fa àggee nga loj ko. Lakum, ñeexal na leen. Fiihaa, ci sha'air yooyu mooy hadaya yooyu. Bu ngeen ko ràngee ba àggal, ñeexal na leen ci manaafi'u, ay njëriñ. Man koo sëf sa bagage. Man koy war. Man a jemp këntam. Man a rattu soowam lekk. Yëpp mën nga ko ciy def. Ilaa ajalin, ba ci dig. Musamman, ba de bu ñu tudd. Fekk ba nga àggee fa nga ko war a reyee. Summa mahilluha, topp barabam nag. Mooy fañ koy lojee nag. Ilal bayti, jëm na ca néeg ba. Alaatiix, bu daa ji yàgg. Yaa ngi ko lojee, yaa ngi ko lojee nag ci alxaramul makki. Di takkaa ba ngi ñi ko wax atiix. Wax naa la ko léegi. Borom bi ne wa jaal naa, def nañ ñun Yàlla. Li kulli ummatin, ñeexal wépp xeet. Man sakan, ak jaamu. Wala man sakan, jaamu waay. Niñ leen defalee haj Makka, muy seen ak jaamu yéen jullit ñi. Yonent bu mos a ñëw ak xeetam, defal leen jaamu gi demee noonu. Ak barab bañ koy defee. Niñ leen defalee ay dahaya, muy seen jaamu. Yonent bu mos a ñëw ak xeetam, dañ leen di sant ay qurbaan, muy seen jaamu Yàlla. Liyaskuru, ngir nañ fàttaleku. Ismallahi, turu Yàlla. Ala ma, ci li nga xam ne. Razaqahum, warsagal na leen ko. Min bahimatil an'am, ci bahimaay juri kër yi. Ndeg loolu mu warsagal la, muy bahima tey jur ak kër. Booy jaamu Yàlla ci rey ko, nga tudd Yàlla ca fa nga koy reyee. Lii de diina yëpp dajee nañ ci. Xanaa kay, kii day jaamoo ci barab bi, kii day jaamoo ci barab bële. Kii reyam day demee nii, kii reyam day demee nele. Waaye ñëpp nag, fa ilaahukum, seen borom, ilaahun, buur la, waahidun, bare benn. Waaye ñëpp nag xam leen ne Yàlla rek ngeen a jaamu. Fa aslimu, na ngeen xomatul lahu, ñaal ko. Na ngeen ko xomatul moom kenn. Kum ci mën a doon lu mooy def, na ko def rek ngir Yàlla. Wa bashir, te na nga bégal. Al muxbitiina, way toroxlu yi. Wala al muxbitiina, way topp yi. Muy wax yonent bi nee ko, ñi nga xam ne buñ dikkee fii, bay joxe manasikul hajji, dañoo rafetal seen topp Yàlla. Ñooñu bégalee leen xiwu ëllëg. Ñan ñooy muxbitoona yi? Wala ne alladina, ñi nga xam ne, ida dukira, bu tuddee fee, Allahu, Yàlla, wajilat, jàq, qulubuhum, seeni xol. Ñi nga xam ne buñ tuddee Yàlla, seen xol dana yëg ragal Yàlla lool. Wa saabiriina, ak way muñ yi, ala ma, ci li nga xam ne, asaabahum, jot na mu leen. Ñi nga xam ne bu leen nattu jotee, dañoo rafetal muñ, gërëm dogalu Yàlla. Nattu bi ci seeni warsak la, ci seeni jëmm la, ci seeni njaboot la. Yëpp rek dañ rafetal muñ. Wal muqimi salaa, ak way taxawal julli yi, ak ñi nga xam ne fonk nañ julli, da sàmm xaqi julli, sàmm waxtu, sàmm sarta, sàmm ponk. Wa yunfiquuna, te ñuy dundule, mimma, ci li nga xam ne, Razaqnaahum, warsagal nañ leen ko. Te liñ xam ci halal la ca de xàq Yàlla, ñu de ko joxe, nangoo saraxe. Ñii de ñooy muxbitoona yi. Nee na bégalee leen xiwu ëllëg. Ndax li ñoo lëggee xiwu ëllëg dana ca amee de. Wal budna, gëlëmi badana yi. Def nañ gëlëmi badana yi, istixaal moo ci nekk. Xam nga mooy badana mooy gëlëm gu mag. Baat bi dañ ko jëfandikoo ci nag, dañ ko jëfandikoo itam ci gëlëm. Waaye duñ ko jëfandikoo ci gàtt. Gàtt duñ ko wax badana. Nag mën nañ ko koy wax de. Gëlëm mën nañ ko koy wax de. Waaye gàtt moom duñ ko ko wax. Wal budna, def nañ badana yi. Su la neexee, dégg nga, wal budna, def nañ badana yi. Ndax jaxal naaha, def nañu ko. Lakum, ñaxal leen. Min sha'airillah. Mu bokk ci mandargale kay diina Yàlla ji. Ñoo leen defal gëlëmu badana. Muy doon, wala nagu badana. Muy bokk ci seeni hadaya. Ñoo leen defal badana yi. Ñu bokk sha'airullah. Muy bokk ci seeni hadaya. Wala mën a bokk ci seeni dahaya. Lakum, ñaxal na leen. Fiiha, ci budnu yooyu. Xayrun, hiw. Gëlëm ak badana soo ko ràngee ca miqaatul ihraam yi, fekk ba ngay àggee fa nga ko war a rendee, man nga ko jëriñoo ci njëriñ haada yi. War ko mbaa teg ko bagaas. Soo ko reyee xam ci tiyaabo. Kon njëriñ ci àddina ngi ci. Waaye fay ak àllaaxira it mu ngi ca nag. Faskuroo, na ngeen fàttaleku. Ismal, wala na ngeen tudd. Ismallahi, turu Yàlla. Alayha, ci ñoom. Sawaafa, mbir muñ de way taxaw. Su ngeen leen a loj, da ngeen leen a taxawal. Yong seen benn tànku kanam. Su ngeen defee loolu nag, bay rey nag, na ngeen tudd Yàlla ci rey gi. Gëlëm boo koy loj, da nga koy taxawal. Bu ko defee bank tànkab càmmooñ bi. Soo ko taxawalee noonu ba àggal nag, ba de ko rey nga tudd Yàlla. Faskuroo, na ngeen tudd. Ismallahi, turu Yàlla. Alayha, ci badana yooyu. Sawaaf ko mbir muñ de way taxaw. Mooy taxawee ñetti tànk. Ñi xeew benn tànku càmmooñ bi. Noonu lañ koy lojee. Wa isa wajabat, bu daanoo. Junubuha, ay wàllam. Soo xamee loj nañ ko ba mu daanu na. Xanaa dee na, foofu lañ ca mën a lekkee. Subaa fakkuloo, lekk leen, minha, ci moom. Wajaba danay firi daanu na. Asamsu taalihatun min saa wa qad afalat. Wa samsu wajibatun min saa wa tajibi. Min saa wa lam tajibi. Wa isa wajabat, bu daanoo. Junubuha, seeni wàll. Mooy bu ngeen lojee ba mu daanu xam ne dee na. Xanaa foofu la lekk de jotee. Subaa fakkuloo, man ngeen lekk, minha, ci ñoom. Amrul ibahati la. Mooy su ngeen ca bëggee man ngeen ca lekk de. Waane moo te na ngeen lexal. Alqaania. Aji doylu. Mooy miskin bi nga xam ne moom de dañ koo jox rek. Waaye du laaj. Du gaar lu laaj. Kooku la ñuy wax qaania. Gannaaw xëyoon na sarax, nga jox ko ci rek. Wal mutarra. Ak aji xaar, mooy koo xam ne day laaj. Wala day gaarlu pour ñu jox ko. Maanaam képp kuy miskin rek, man ngeen ko cee jox. Kasaalika, naka tàggat googule. Saxarnaaha, la ñu ko tàggat, lakum ñaal leen, la ñu leen tàggat, lakum ñaal leen de. Badana yi. Wala bahimatul anaami. Ñoo leen ko tàggatal de. Ngeen man koo loj. Bu ngeen soxlaa loj. Man koo war. Bu ngeen soxlaa war. Bu doodoon suñuy tàggat, du ngeen ko mën a war de. Bu doodoon suñuy tàggat, du ngeen ko mën a loj de. Koo xam ne moo la ëpp doole te yow gétte xel, kooku soo ko mën a lee dara, dañ la ko tàggatal rek. Kazalika, naka noonu le. Saxarnaaha, la ñu tàggatee badana yi. Lakum ñaal leen. Laallakum, ndax yéen, taskuroona, ngeen sant Yàlla. Arab.